Photo bi dafa cher.
Pare nga. Sans limite.
Bàyyi leen sans limite pareegul. Jël sa temps. Jël sa temps.
Allez-y, c'est bon, c'est bon, on démarre. Action.
Famara, nuyu nañ la.
Maa leen di fay bu baax.
Ginnaaw bi ngeen jógee seen huitième de finale bi, dellu si fi nga xam ne mooy Sénégal, Sénégalais yi accueillir leen. Tey ku ne dellu sa famille, tey ñu ñëw fi accueillir leen, nga ñëw sa kër, ñëpp accueillir sa, tey lan nga ciy wax?
Ah mais dañuy sant Yàlla. Mënoon na bañ a am, mais dañ ciy sant Yàlla bu wér, parce que gis naa seen taxawaay durant campagne bi yëpp. Nekkul woon lu yomb, mais moo doon loo xam ne dañ ko bëggoon def depuis le début. Donc tey Yàlla defal nañu si ndam. Lii chaque fois ñu ngi fi ñëw, fees nañ fi dell. Voilà, pour profiter ci Coupe du monde bi. Donc benn événement boo xam ne bëggoon nañ ko def la ak école de foot bi ak taalibe yi ak ñëpp daal ñoo xam ne ñu ngi fi. Donc dañuy sant Yàlla, dañuy sant Yàlla.
Initiative bi na ngeen ko préparé ba egg ci durant yaa ngi nekkoon Qatar di préparé li nga xam ne mooy saison bi, na ngeen préparé initiative bi, kan nan ngeen ko jàllale ba egg?
Bon, mun naa wax ne sama frère ak jabaram ñoom ñoo def lépp daanaka ne rakam bi ak voilà ñoo xam ne ñoom ñoo nekkoon fii donc doon ko gérer, parce que am na loo xam ne yow sa liggéey si terrain bi la, donc leneen li ñoom ñoo koy gérer. Mais chaque fois ñu ngi doon coordonné, voilà, jéem a jàpp pour la réussite de ce projet et voilà, pour le peuple sénégalais. Je pense que ne lii il le fallait daal, il le fallait profité pour gars yi profité tamit ñëw partager moment yi, xam nga, xol yi nekk benn, ñu seetaan lépp ensemble.
Lan mooy sa projet, Famara Diédhiou, bu dellu si Sénégal? Lan mooy sa projet?
Projet bi accompagner jeunes yi, surtout accompagner taalibe yi tamit yi nekk fii et voilà, école de foot bi surtout, parce que gis naa seen taxawaay aussi, xam nga. Donc ñun daal lépp lu ñu mën def pour gox bi jëm kanam, Sénégal jëm kanam, dinañ ci taxaw.
Mais Famara, da ngeen toog huitième de finale, ngeen andi fi xaalis boobu tey mu nekk benn coow boo xam ne ñëpp dañ ko Sénégalais yi ñu ngi doon naan loolu lañ jot ci xaalis bi, ñu naan da ngeen ci war a jot, duñ ci jot. Yéen tey xaalis boobu ngeen ci jotee, lan ngeen ci préparé bi nga xam def na ko li nga xam ne Sénégalais yi nekkoon seen ginnaaw ak am di jom yi?
Non, question de xaalis bi, man je préfère du ma ci wax, parce que man sama li ma gën a soxal mooy terrain bi. Donc loolu moo gën a soxal moom loolu laa ci wax. Après nag opinion bi loolu kenn mënu si dara, mais man li ma gën a soxal mooy football. Loolu laa xam depuis xale te loolu laay def. Donc nañ wax ci football bi ñu bàyyi.
Est-ce que mis à part football bi, Famara am na yenn loo xamante ne daf koy def loo xamante ne ça concerne li nga xamante ne mooy ay projet personnel am?
Waaw, bëri na, mais am na ma faawoon moom du def di wax. Famara du def di wax. Donc am na benn vision boo xam ne am na ko depuis xale, donc ci tangente boobu la nekk et voilà, maa ngi siy jéem a góorgóorlu ak ñi may accompagner ak sama équipe. Donc ñu ngi ciy jéem a taxaw bu baax.
Est-ce que mën nañ ci xaarandi ay rek création d'emploi?
Waaw, lépp mën na ne, parce que tey je pense que ne am na joueurs yu bëri yoo xam ne tey am nañu ay projet, ñu ngi créer emploi pour les jeunes. Et tey je pense que ne loo xam ne Sénégalais yi jox nañu ko, war nañ leen ko delloo. Donc sur ce, c'est vrai que duñ nekk ci football, mais en dehors dinañ am équipe yoo xam ne chaque fois dinañ ñu won yoon bi, diñ jéem a xelal ci projet yoo xam ne bëgg nañ ko def te ñu ngi siy jàppale. Donc ñun tamit dañ jéem a def le maximum pour delloo Sénégalais yi loo xam ne tey ñum jox nañu ko.
Famara, am na ay école de foot yoo xamante ne mën nañ ci xaarandi ay international sénégalais?
Ah waaw, bu baax, parce que mbiru Yàlla kenn xamul. Donc man fii ci fi ñu terrain bi fii ñu nekk nii, lépp fii la commencé. Donc ay mbiru Yàlla kenn xamul, que mu nekk école de foot, que mu nekk feneen ak feneen. Même gis nañ fi joueur taalibe. Donc kenn xamul daal. Donc ñun lépp lu ñu mën def pour développement du Sénégal duñ ko def. Lépp lu ñu mën def dinañ ko def, incha Allah. Donc mooy li ma wax rek, delloo Sénégalais yi loo xam ne tey ñoom taxawuñu ko.
Léegi Famara, instant bi dañuy xalaat ne si coupe du monde gis nañ ngeen def ci ay jéego yu mat, dañuy xaarandi Famara andi club bu bees wala day des club am ba tey?
Ah, dañuy xool rek, parce que affaire yi mi ngi yëngu. Donc je pense que ne tey boo demee ci jongante ba tey Yàlla Defal la ci ndam, parce que c'est vrai que ne début tournoi bi métti woon na, ñu commencé par défaite, après voilà, yeneen ñaari match yi ñu gagné. Donc gis nañ ferveur bi Sénégal, supporters yi, vraiment ñun loolu daf ñuy bégal, daf ñuy yokk jom. Après nag Yàlla mooy dogal, mais ñun le plus important tey gisoon nañ message boo xam ne sénégalais yi ñu ko doon wan, te ñun loolu bu la yokkul jom, je pense que ne du la wàññi. Donc loolu kese la daal.
Kon ñu xaar ni club bu bees.
Ah, lépp Non, lépp mën na ne, lépp mën na ne, parce que tey je pense que ne football moom da ngay jéem a ñaan Yàlla di évoluer.
Est-ce que club bi mi ngi am?
Te depuis boobu ba léegi Yàlla mu ñu si defal xewal, mu ñu si defal ndam. Donc dañuy gën a góorgóorlu, gën a liggéey, xam nga, gën a fas jom, parce que man lépp lu ma mënti def, man Sénégal moo ma soxal, du leneen. Sénégal du leneen.
Dañ lay féliciter ba pare ci li nga xam ne defal nga ko Sénégal et tout. Alors Famara, fi nga commencé, fi nga dooree, lan nga ñu mën a wax tuuti ci ni ngeen dundee Coupe du monde bi ak victoire u Maroc tey jile, ak lan nga ñu mën a wax tuuti ci Petit?
Wax nga nit boo xam ne wax dëgg fa ne Yàlla dafa sori sama xol, parce que du ma si bëgg a wax, parce que chaque fois day nekk loo xam ne dafa diis si man, parce que lépp daanaka fii la dooree, ndax moom fii la woon, fi daan 6 heures du matin bu jot. Dégguma, non.
Mel ni booy wax ci moom da ngay am ay frisson.
Et là, il a les yeux.
Dafa sori, dafa sori ci man, dafa sori ci man, parce que dafa nekk nit boo xam ne dafa ma yàgg taxawu ci lépp, te du man kese, du man kese, ñun ñëpp fii ci gox bi la, ñun ñëpp fii ci gox bi la. Donc aw ma kooku, aw ma fayam, te bëggoon naa lii yëpp mu fekkee ko, mais damay sant Yàlla, parce que Yàlla tamit lu mu def loolu moo gën. Mais wax dëgg fa neex Yàlla, kooku mënu ma ko gërëm, mënu ma ko fay, mënu ma ko fay, mënu ma ko fay.
Vite fait rek, la victoire du Maroc bala nga fee jooy. Ñu laa gis ngay jooy. Non, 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 pas du tout.
Mais sant Yàlla. Waaw, doon na loo xam ne mbégte la, mbégte la pour Afrique bi, parce que c'est une première benn équipe africaine qualifiée ci demi-finale yi, qualifiée.
Continue rek, la victoire du Maroc.
Waaw, doon na loo xam ne c'est une première pour l'Afrique. Donc loolu dañ ciy sant si gërëm. Am nañu équipe bu baax, te vraiment ñoom ñu ngi représenté Afrique. Dañ leen di gën a félicité, di leen gën a ñaax pour ñu góorgóorlu, parce que mën nañ def dara, mën nañ def dara, mën nañ def dara. Yàlla baax na. En tout cas, merci pour tout. Je remercie, di remercier ñëpp ñoo xam ne teew nañ fii, parce que mënuma lim. Di ko remercier sama frères yi ñi si jàpp, école de foot bi, taalibe yi, ñëpp ñëpp ñëpp, amul kenn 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 koo xam ne fàtte naa ko. Di remercier waa Yoff ñëpp, borom asiko yi ñëpp, ci kaw ba suuf, ban yeeg lébu yeeg ñëpp, amul kenn koo xam ne daal, waa Sacré Cœur, ñëpp ñëpp ñëpp, vraiment Sénégal yi, jërëjëf waay, maa ngi sant leen gërëm, jërëjëf.
Samba, ñu jël.